La nga fuura la ma jaaxal fu mu toll nii. Ah. Job boo xamante ni da ngay job rek. Li ngay fuural nii neex na de, waaye la ngay xel këpp doole de. Yaa ngi ma nar a yóbbu gànnaar.
Ma dool wala doy na? Ma dool wala doy na?
Non, doolil yow loo def baax na. Loolu banaana sax mën naa ko.
Kon na fees ba tuur.
Sa dara naqariwul. Merci beaucoup. Waaye yow. Eh. Sa client da ngay bàyyi ba nga toog jàpp sa lees di naan ataaya ñu lay woo. Salaamaaleykum. Oui, monsieur Ndiaye. Comment vous allez? Oui, moi ça va, ça va, alhamdulillah. Je suis à la maison comme ça, wàcc naa sànq. Oui, Samba Ndiaye woo na ma sànq. Nee na ma gaal yi am nañ. Waa am na ñaari kal waaw. Sompat lañ am. Non, t'inquiète pas pour ça, incha allahu rabbi lu njëkk a egsi rek xam naa peut-être 10 heures dinañ teer ci kàttanu Yàlla. Loolu moom t'inquiète surtout pas, yow yaay borom incha allah. Merci beaucoup monsieur Ndiaye. Avec les clients moom nii rek la, da ngay wàcc nekk sa wala laa ñuy woote. Ay, yaa ngi may delloo fële de. Yaa wóor. Ba xam nga ni ku la jiitu àjjana da laa njëkk a faatu. Billaahi. Waaye sa kemb gi tamit dijj na. Ah, da nga bay riche na. Entrée. Waaye kii kan la, célibataire bu mag bi?
Kii kan la? Ñaareel xaritu jëkkëram.
Fall noo def?
Ñaareel xaritu jëkkëram. Tey nuyoo espagnol laa lay nuyoo, ¿cómo estás? Ci loo nekk?
Sant Yàlla.
Mais ni ngeen def? Ah? Ak ni ngay caay ni laal sa tay baas, toxu tay baas.
Car macha allah.
Bi tintaat la wala ban la?
Car macha allah.
Car macha allah, man kenn ma nga mën a cadu.
Waaw, dama lay wax rek.
Yow jàllal fële ngaan car macha allah. Yow faroo fenn nga ma car macha allah. Cum. Li lëwe la wala deuxième?
Sa xarit a ngi nii de.
Li H la, H. Ama man A laa laal, mais instant yi H laay laal, H.
Célibataire nga?
War ci Rasulullah, ah. Xay ba tey loo ko teg? Xay ba tey xanaa nit.
Ma xamal la benn affaire de. Ñaareel xaritu jëkkëram ku ko njëkk a dugg àddina da nga koo njëkk a dee.
Ah. Saa see xeer nga di ma ko sànni, man lijjanti moo sax. Ñaar laay jëlandoo, ñaar. Ñaar laay jëlandoo.
Bàyyi ba mën benn.
Ah, baax na. Benn bi de yàggatul.
An sa papa soxor bi, allemand bi?
Ah, waaw, dafa dof. Pour moom doom bi marchandise da nga war a teg di nga jaay. Lijjantiwu ma ko sax.
Ay, kooku kulo kare bur la de.
Dégguma.
Kulo kare bur.
Kan mooy kulo kare bur?
Moom xale bi.
Ñaareel yëf yi gën, maa ko wax. Kenn mënu leen nax fan? Kan moo leen nax? Yéen kenn du leen nax. Ak caayan bi nii, bu ma gëjee naan caayan bi, xoolal lii rek.
Sama tànk yi de mi ngi mel ni banaana buñ dëbbu.
Banaana?
Nooy nepp la def.
Man de xaw ma kañ lay am lii. Mais instant yi moom yaa ngi dund àjjana, instant yi moom.
Waaleykum salaam.
Maa ngi salaam. Merci, chérie. Man de su ma ñëw dem.
Tu sais, Sofia liggéeyam dafa bari trop te parfois day wàcc, xam naa peut-être xolam du neex foofu ak humeur rek, mais bon, dama la koy ñaan su dee may nga ma ko, soo ma ko mayul aussi tamit damay toog, ndax yoon la, yéen ñaan ñëpp maa leen jaboote, te bu wàccee xolam neexul moo tax dem mën a xool ci lan la nekk ak lan moo ko naqari.
Loolu dëgg la, waaye Alaaji, loolu wareefu borom kër la, nga gis sa jabar soxla la, nga dem xool si lu mu nekk, gën a am ñaar ba ñeent. T'as pas à me demander mon avis en fait. Ay li ngay def dama xool ko.
En tout cas santaat Yàlla ba ma booleeg jigéen ñu mel ni yéen ñu ma comprendre.
Alhamdulilah. Waaw, dama maa ngi lay xaar dégg.
Ok.
Booy foo jëm?
Ah, walaay xool.
Yow ragal nga rek.
Waaye dafa ragal, kii dafa ragal. Seet da nga koy seetale nañu xaar. Ah, yaa fi ne. Kontaan naa ci yow. Ndax jigéen bu baax ni nga def ni lay def. Ndax tey sa waay mënoon la ñaan nga bañ, te su boobaa tamit du ci man dara. Dama lay ñaanal nag sa sëy bii Yàlla na barke. Lépp loo ciy séentu Yàlla na ko suñu borom defal.
Amiin, ñu bokk lépp incha allah.
Nga gën a góorgóorlu. Ku baax nga franchement. Yow ñoo far dégg nga ñaanal ma nag mam ku mel ni yow wala nga xanaa amoo rakk tamit.
Léegi léegi jarul yàgg.
Non, jox ma sa rakk rek boo amee rakk tamit. Xam nga ñun dañoo tàmm di topp ay kii. Ah.
Bari dara.
Yow ñoo far. Mais kontaan naa nag franchement, kontaan naa trop, kontaan naa.
Nabou, tey mën naa ni sama daje tey ak yow bokk na daje yi ma gën a neex. Kon fii mooy sa kër bàjjen?
Waaw, fii mooy sama kër bàjjen.
Wax nga dëgg, mais yaa ngi fay dem lu bari mbaa?
Eh, maa ngi fay dem lu bari.
Non, li mu wax ak man nag boo ma yaa ngi fay dem lu Mais xanaa xamoo ni garage bi sama garage la.
Maa ngi fay dem. Ah bon?
Maa ko moom, oto yëpp samay oto lañ. Kon xam nga ni mën naa laa yor.
Ah, loolu moo am na.
Mooy comme li ma la wax rek, ni la man xajuma ci dugg ak génn. Fi mu toll nii dama bëgg lu ñuy def ñu def ko ci nu mu gën a gaawee. Soxna laa bëgg, yéen da ngeen di bëgg kuy dugg di baagante ka baagantewaat. Te pare naa fi mu toll nii pour jël la soxna. Troisième femme ngay doon. Wujje woo yaa ci woo nag. Yow kese yaag sa kër. Am naa ko, mën naa ko te yéene naa la ko. Du ma la sonal ci lenn, mën naa laa yor, yéene naa la sama alal.
Dégg naa la aussi, te wax nga tey lu ma kontaan daal, na taaru jigéen sëy la. Te aussi problème ay ñaar ak ñett yooyu yëpp du problème, loolu du kaa. Man daal comme bëgg nga ma bëgg naa rek, sëy bi mooy li priorité bi, mu beneen.
Merci. Xamoon naan li nga may tontu. Mais nag fi mu toll li ma bëgg mooy nga woon ma yoon nu mu gën a gaawee ma jaar fa.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaye kii du Nabou?
Khadija.
Eh, ma copine.
Oh, naa la.
Naka mu nag?
Maa ngi nii.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Yaa ngi jàmm?
Ça va bien.
Ça va bien.
Oui, ça va.
Tur wi?
Khadija.
Khadija, ça va?
Ça va.
Nii nga def? Ah, sa copine la. Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Sëñ bi.
Non, non, monsieur Guèye sama copain la, bàyyi nga def.
Sama sëñ baax na waaw.
Waaw, mais ci lañ nekk nii. Yow tufi ñuy loolu rek, ñaanal ñu rek.
Incha Allah yëpp
Ñaanal ñu rek, loolu daal ci lañ nekk nii.
Waaye jànk. Ay, maa ngi Mbuur.
Ah, yaa ngi Mbuur.
Foofu laay eggalee sama jàng bi.
Ay yow.
Neex na de.
Ah, dinaa ñëw, dina ñëw ma dem
Waa sëñ bi.
Waaw.
Maa ngi daw.
Ok, ñu def noonu, merci ah.
Incha Allah.
Nuyu waa Mbour yëpp.
Ok, yëpp nañ ko.
Ok, merci.
Nabou.
Yow ñu def noonu.
Bu fan yi.
Merci beaucoup.
Naa la de.
Bye.
Sama copine ba.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, dafa baax, macha Allah.
École.
Macha Allah. Mais tey nag kontaan naa trop.
Maa la gën a
Naa trop. Fi mu toll nii damay delluwaat benn garage ba ne xam naa ne taxawaay bi man dootuñu ko mënati.
Kontaan. Billaay.
Léegi maa ngi lay libéré, mais doylu ma ci yow nag.
Billaay, maa la gën a kontaan.
Fi mu toll nii.
Ak génn bi ma génn nii ma échangé wu.
Est-ce que xam nga leen? Su ma la woowaatee mooy nañ dem seen kër.
Ay yow, ne mën na la yàqamti naa ko torop.
Léegi léegi nii xam nga loolu. Kon nuyul ma sa bàjjen baax a baax.
Ah non.
Ok, maa ngi dem noonu.
Ok, ñu def.
Ok, merci ah.
Bonsoir. Tombé du ciel. Ça va?
Ça va? Looy def fi?
Lu fi dul def te yow nga wàcc sa kanam bi changé comme si dañ la def dara au bureau.
Non, c'est juste que je suis un peu fatiguée ak tamit commande yi nga xam ne livré wu ma leen à temps moo yokk stress, lu rek la.
Loolu dong.
Loolu dong la.
Mais tamit il faut te reposer parce que job bi metti na trop ah. Mais liggéey tamit ak xel bu dal.
Ouais, t'inquiète pas, je vais bien me reposer.
Tu as des médos?
Ouais.
La ma wàcc jëndali la.
Non, ça va. Sonal sa bopp.
Wóor na. Kon baax na, dama ne woon juste naa jaar xool la parce que da nga wàcc sa kanam changé. Maa ngi dem.
Day dem.
Waaw, damay dem. Passoulé mi ngi ci suuf di ma xaar te Ami aussi mi ngi foofu. Prends bien soin de toi, je t'aime beaucoup.
Je t'aime aussi.
Njarmay lenge njulo manjay Yarmay lenge njulo manjay nawo naaw na wuri ndomba, nawo naaw na wuri ndomba, jóg leen ñun na wuri ndomba.
Bébé, ça va?
Oui, Naam.
Bébé, la moo tax duggoo ci biir?
Non, fii nice.
Tax boo ñëwee ngay pointé si bunt bi nii?
Non, fii cool moom ma gën a xam waaw may dugg ci biir.
Ii bee tey sañse nga tey moom boo duggoon rek lay may jabar.
Non, ay waxi jabar moom booy fii moom est duñ bàyyi ba ci kanam, xam nga rek affaire moom soo waaye bu ma kenn may jabar dañ bàyyi ba ci kanam.
Waaw benn boo duggoon moom tey moom macha allah sa boro saf na ba ku la ñëwal tey.
Non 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 non, bàyyi noonu rek. Fii Sabadoor moo fi jaar.
Ah ii bee yaa ngi def boo nii macha allah waaw waaw.
Sabadoor fi jaar, Sabadoor def tagal. Kon saf na la nii.
Saf na ma kay.
Waaw, waxi jabar moom nañ ko bàyyi ba ci kanam nag.
Lu tax?
Non, nañ bàyyi ba ci kanam rek, xam nga nii rek nice quoi.
Bébé tey ni nga sañse nii boo ñëwoon sam papa moom day daganal diggante bi.
Sa papa moom xam ku ñëw mu dagal na diggante bi.
Non bébé tey da nga sañse.
Kon ku sañse dañ laa war a may jabar.
Non tey moom bii nag kon man ke noo bëggante c'est normal.
Wax mais kon man su ma sañse woon ñëw duñu ma may jabar.
Ah bien sûr dañ lay may jabar mais tey moom da nga def fu kilifa.
Nañ bàyyi waxu jabar, nañ bàyyi waxu jabar te nekk ci leneen, nañ bàyyi waxu jabar ba ci kanam ñu nekk ci leneen.
Bébé yaa ngi boo nii.
Instant bi nii yow kenn du yow, instant bi fii si ay cool.
Merci waaw maa ngi ko nii.
Te da nga nice.
Yaa war ma def nii dama kontaan bu ma la gisee.
Non, maa la gën a kontaan, moo tax tey ma ne tey moom bés bi tey yow rek yaa koy moom, du keneen. Te amoon naa yeneen programme dama ko ñëw bàyyi ndax yow tey moom xam naa ne may daaj quoi, xam nga jël sama temps. Tey amul yaa ngi jël ay teel ñi bi amul yooyu de, jël sama temps kii na
Dama lay kidnappé, dama lay kidnappé de.
Sama grand waay.
waaw mais waaw kii Yàlla
Cey taxaw xaaral ma def nii wax ak cey sama copain.
mais frère yow gi naa gis de.
Depuis mariage ba léegi ngay xëccoog man laax la.
Waaye ñaata yoon laa fa ñëw?
Yow xam naa ne war nga bàyyi laaxu sànq.
Eh
Yow wuy ma fii bu ma njëkkantu bàyyi laaxu sànqal jiwu la. Foog ni boo ko lekkee di nga takk sax takk ko.
waaw mais doo nuyu ki mu fekk ba pare xanaa.
Soxna ça va?
Ça va?
Soo ne tur bi naka la?
Maa ngi fi ça va. Khadija.
Adisa sa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Waaw sama waay. Depuis lors foogoon naan bu sa waay jëlee sax après yow yaa si topp, mais ba léegi nii yaa ngi rasu rek.
Fils naka mu lan mooy rasu?
Di rasu rek. Yow da ngay rasoo rasoo rasu ba bu la sutee waay waay xool baal moo ba la sutee ndox sax rasu ndox mi du suteeku ndax rasu bu metti.
Bàyyi sa wax yooyu, wuy ma wuy ma, wuy ma, dinaa ñëw gàlle. Fils dinaa ñëw gàlle yow dama lu waaw déglu ma, déglu ma.
Waay non baa ma as
Soo déglu nag ma wax la, dinaa ñëw gàlle am lu ñu war a teg man ak yow.
ah concernant Nabou la quoi.
Bàyyi sa wax ji lan la? Kan mooy Nabou?
Ah mais ça baal di jéem a tekkal di jéem a teg affaire waaye non non baal li ngay def waay.
Dinaa fa ñëw, nañ waxtaan man ak yow.
Ah yow nii rek quoi, yow nii rek quoi, leer na ma ne emu bi la la tegal rek nga ne xaaral ma daw quoi.
Wuy ma, wuy ma, waa te kañ ngay noppi?
Ah yow yaa ngi fàtte sa mbapat.
Fi nga nekkoon waa déglu ma, yow yaa may déglu.
Waa déglu ma rek bi ngay waa xaaral bi ngay bëre sa mbapat mi yaa ngay fàtte.
Boy dinaa ñëw sa gàlle ñu saawoon man ak yow.
Bëre mbapat pour xale yi mën la topp di la waaj yi yanu ngay seen waa porte bi ñuy jënd ticket.
Fils yow tamit.
Ah soxna si
Ah wuy ma,
Waaw.
ah ànd nga ak mbër de kii wuy ma boo bëggee yàgg moom emu bu ko tudd.
wuy ma, wuy ma, waaw man doo ma déglu xanaa yow. Xam nga dinaa fa ñëw ñu saawoon man ak yow.
Waaw bàyyi ma waay ay gannaaw yow mooy loolu de yow mii ah wuy ma bàyyi laa ko sànqal bi nag dégg nga te jël laa ko fonde bi man nag waaye maa ngi dugg na nga dégg cey sama waa ji ah si dëkk bi la tàbbi de e sa boy neex a may këpp.
Waaw baax na. Waaw naa ko bàyyi incha allah. Waaw jooju naa ko bàyyi. Waaw nu ma fils dégg nga? Ok boy. Jaajëf. Demal nag. Ah. Kii dama jaaxal quoi.
Waaw bébé, ki fi jóge sa lal la?
Oui. Kii sama boy la, sama gain la, rakab saam la.
Raka bi saan benn.
Si rakab saam la.
Raka bi saan nu mu seddee noonu.
Kii de mooy seen tuuru kër booy, lu ne lay wax, noonu la ma sonle fu ma gis du ma may jàmm chaque jour, chaque jour ay wax mooy loolu.
Ah. Mais si biir waxam maa ngi dégg muy wax turu Nabou si kenn kay Nabou.
Nabou sama rakk la, dafa bëgg mais xam nga rek mooy loolu.
Waa bee jox ko ko, may leen ko ko.
Non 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 non, man maa ko gën a bëgg Nabou ndax sama rakk la.
Eh bee may leen ko nag.
Mais du ma ko may ndax ma koy may Nabou, du ma ko may de.
Benn may ko ko ndax yaa ngi di génn rakku jàmbur may ko ko.
Waaw mais bokkul, man moom saa damaa fiir, bàyyi rek Nabou maa ko gën a soxla Nabou, man mii di wax ak yow nii.
Ah.
Si maa gën a soxla Nabou, ay may Nabou daal la mel ay suusal na ay may Nabou, may ma ko dara.
Waaw baax na.
Mais naka moom ay waxu Nabou nañ ko jël teg ko nee.
Bi maa ngi nii rek.
Waaw ñu nekk ci leneen, nañ nekk suñu bopp, loolu moo ëpp importance pour man quoi.
Waaw baax na. Waaw bii moom naa la tey moom dama lay kidnappé.
Ñibbi ma heure bu la neex nga bàyyi ma dem, jël sa temps. Instant yi moom jarul yàqamti, xëccoo kenn, jël sa temps voilà.
Waaw baax na. Yow xëccoo.
Yow yaa fi ne, déggu ma, waxal ci kaw, jeex na.
Man maa la moom. Maa la moom. Maa la moom.
Loolu moom loolu kenn weranteetu ko.
Mu yëf ma maa la moom.
Loolu boo demee ba tribunal di ko wax sax dañ lay bàyyi nga ñibbi.
Yaa ngi fomp rek.
Ah sa mix kaani ak poobar kat dama xamul lii lan la.
Kon c'est boobu neex na.
Ci saf sàpp la def. C'est bon ma nga toog riigu jàpp njàmburam.
Si drag bi la.
Nag xam nga ñun alab lébu dañoo xam poisson. Waaw.
Loolu la nag moo tax tey yóbbu naa leen seen dëkk.
Waaw dama sonn ci ganaar yeeg yàpp yeeg yooyu noonu, des fois nga changé tuuti goût sax. Waaw tey moom yóbbu nga ma fu sori. Waaw.
C'est pas normal.
Plus que normal loolu nga foog. Waaye cin bokkul saafin. Waaw ah cin dafa bokk saafin.
Alaaji.
Eh man, eh naa man eh ah ah eh déedéet.
Jàppal ma taamu wala. Jàppal taamu wala. Eh.
Yow suñu Sofia déggee nag.
Yow kooku amul problème. Aw buuru këram. Du yëngalu ko. Cin bokkul saafin. Ey cin bokkul saafin. Yaa sa dooma da dañoo bokk gu.
Cin bokkul caafin.
Maa fekk soo loxo dañoo bokk gu.
Cin bokkul caafin.
Vermicelle couscous dañoo bokk gu.
Bokkul caafin.
Ey cin bokkul saafin ndax bu ñu bokkoon saafin yaa sa soo loxo ñooy bokk gu.
Cin bokkul caafin.
Cin bokkul caafin. Ah, jëlal lii. Cin bokkul caafin.
Eh, cin bokkul caafin.
Maa fe supa kanja dama daa. Cin bokkul caafin. Eh, jëlal ah. Cin bokkul caafin. Na xorom si bañ a bëri nag.
Da ngaa xam lu xam. Da ngaa xam lu bokk cafe nag lu bokkul cafe.
Ah, grand, baal dégaame bi nag nan duggaat jëlal. Ami kaay ah cin bokkul caafin.
Te en plus yow booy dugg ci biir doo fëgg.
Ah, kañ laa daan dugg si salon bi nag di fëgg sama grand. Ah, bokkuma si ambiance su kër gi.
Ambiance kër ba booy dugg doo fëgg.
Waaw, depuis kañ laa daan dugg salon bi yow tamit di fëgg. Ah.
Et puis sax lan moo tere jàngi?
Non, dara, instant bi ñu ngi si période fête nag.
Période de fête mais yow fête di jeex boobu ba léegi damay école.
Waaw, baal ma toog noppalu rek instant bi moom wax dëgg Yàlla dama sonn quoi.
Yow yoroo am jom dara.
Baal dégaame bi waaye jëlaatal kaay cin bokkul caafin maa fe supa kanja dama daa cin bokkul caafin.
Booy yow demal xaar ñu ci biti bañ pare ay mag ñooy waxtaan.
Ami doo mais cin li na xorom si bañ a bëri nag de, dégg nga?
Xorom su bëreeg suukar su sax su yoon nekku.
Ah, baax na.
Waaw Alaaji, ki nga rusloo nag.
Kii yow xanaa xamoo booy bi boo ko mënee kanam dalay yàpp fii de. Sa gaat lay dugg. Déggoo li mu la wax ne dañ ko dàq école. Mooy tuuru kër gi. Ah vraiment. Mu fekkoon fu baax nag de.
Bisaat ko.
Ah ci cin bokkul safin gi. Yow mii ni nga bëggee lu neex.
Ay,
Ey cin bokkul saafin maa fekk dooma daa dañoo bokk gu.
cin bokkul caafin.
Yaa suppu kànja dañoo bokk gu.
Cin bokkul caafin.
Xam nga bu ñu sokkoon saafin maa fekk soloxo ñooy bokk gu.
Cin bokkul caafin.
Ey cin bokkul saafin. Ey cin bokkul saafin maa fekk dooma daa dañoo